Salaamaaleykum wa rahmatullah, c'est Babacar Niang alias Paco, Paco benn boy, artiste rappeur, voilà, acteur culturel.
Ñu lay laaj initiative bi nga xam ne moom la Macky Sall def, tuddee ko Jokkoo ak Macky, indi ko fii niveau Kër Massar, nga nekk jeune, nekk artiste. Tey moo na nga gisee initiative?
Waa, affaire bu rafet la, parce que ku wax dëkk rek da nga naan ndaw ñi. Voilà, may rafetlu initiative bi parce que lu rafet la. Président de la République, waa, lii daf ko yàggoon waroon a def. Tey nag la ñu am opportunité mu def ko. Dañ koy rafetlu parce que ku wax dëkk wax ndaw, parce que ndaw ñi suba ñooy doon magu ëllëg. Loolu moo waral dañ koy rafetlu en tant que acteur culturel. Waa, di wax ni tamit, xam nga, ñu ngi koy rafetlu, di ko jaajëfal aussi. Te tamit lii mu bañ a yem fii région de Dakar wala fii rek, da ko war a def Sénégal yëpp yëpp yëpp, parce que mooy président de la République, mooy président wu Sénégal yëpp. Xam nga, muy jàngu beeg muy ñëpp, ñu ñëpp mooy suñu président. Dañuy rafetlu affaire yi, xam nga, di ko wax ni tamit mu bañ a yem fii aussi.
Te gis nañu ki nga xam ne moom moo leen teewal.
Ah.
Discours bu mu jox président bi, naka nga gisee yow en tant que artiste, ba xam ki ngeen wóolu ba mu jox, ki ngeen wóolu ba li mu leen porté seen message, ba xam satisfait na à votre besoin quoi, à votre demande?
Waaw, parce que li mu wax rek mooy moom, mooy sama jooy, mooy jooy keneen, mooy jooy keneen ak keneen. Kon dañ ko jox suñu baat mu waxal ñu, te wax na wax ju rafet, muy ci côté financement bi, ci côté structure yi ñu war a tabax fii au niveau de Kër Massar, ci côté studio yi, problème yi am yëpp. Xam nga, côté sécurité bi wax na ci. Xam nga, parce que soo xoolee Kër Massar aussi day màgg, en plus tamit, xam nga, yamatul fii nii rek. Xam nga, soo xoolee ay Yëmbal, yeneen commune dañoo gane si tamit, parce que ko wax département wax ni, xam nga, réew lu bees a daal. Kon président tamit li suñu naataango wax dañ koy rafetlu, di wax tamit président nañ ci jàppale, parce que ñun loolu kese mooy suñu jooy aussi. Waaw, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen jaajëfal aussi. Kontaan naa, ok.